Mais dafa mel ni sama ñaari promoteurs yi ñoom loolu ñu kuy woor de. Ok Ama, maa ngi lay bëggee nag.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyoo waa Royal TV, di nuyoo mbër yi fi nekk yëpp, di nuyoo Grand Kantra ak Kaba ak sama mbër yi fi nekk yëpp, jaar naa ñëpp quoi. Vraiment di sant kii, comment dire, président zone bi Omar Ba, ndax bu mu jëlee lang yi moom vraiment am nañ ci njort bu rafet quoi, parce que gis nañu vraiment avancement mu ngi am quoi. Vraiment ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom fu mu bugg yegg, Yàlla na ko Yàlla yeggal fu moom ak groupe am mu nekkal yëpp. Waaw, loolu su weesoo nag, xam nga ba ma sama boy bi Iba, parce que sama yàgg ut Yàlla def mu jël ma, xam nga rek daan ma quoi. Instant boobu nag xam nga du ma nekk fi di yàq defee dem quoi, daan na ma jël bu leer nañ. Bu ma Kantara waxee nag mu ne am nay combat yi war a ñëw, dama ñëw woote rek ma ne jox na ma Iba. Bi yoon maa ko soxla sama bopp quoi, parce que moom ma daanoon, bi yoon dama koo soxlaat man tamit pour ma daanaat ko. Waaw, dama ko bëgg daanaat quoi. Waaw, may amu moom Goudiry benn la, soo nee amu man la, am fii kay amu kenn la quoi. Waaw, instant woon nag, instant bi dama ko bëgg xamal nag ñaari wax laa koy wax. Ëmb bu ma bëri woon nag ak ëmb bu muy nar a bëri nii du doon benn de. Bi yoon na nag takk daalam entraîné, ndax bi yoon combat bi du yomb. Bi moom physiquement, mentalement pare na, loolu na ko xam. Bi yoon moom combat bi du yomb. Voilà, merci.
Ok sama gars yi, dégg ngeen Eumeu Sène bu Goudiry ndeysaan moo leen doon présenté boppam. Mais sama gars yi, man li ma gën a jaaxal instant bi ni combat bi troisième jour Korité dañ ko nar a def, mais mbër yi te ñu ngi ci weeru koor, xaw ma ñoom dañuy woor di entraîné, xaw ma dañu woor rek, loolu moom moo ma jaaxle quoi. Léegi dañuy egg ci ki nga xamante ne mooy Zoss, mooy Eumeu Sène ki mu nar a dajal mooy ki nga xamante ne mooy Zoss. Dañ koy jox micro moom tamit mu mën a présenté wu. Après bu ñu paree ñu dugg ci ki nga xamante ne mooy Modou Lo bu Tamba ndeysaan, kooku gentleman la rek, xool ko ndeysaan. Ok yow Zoss, maa ngi lay bëggee nag am.
Assalamu aleykum. Mboɗo salmini yimɓe wonɓe ɓe fof, gooto fof innde mum e yettoode mum. Mi ɗaccani hay gooto, parce que no Eumeu Sène wirini tan, eyyi, rawane nak min mbaddino, Allah hokki kam ndam. Hikka nak o namdimi kam, min kam kala no namdi kam mbiɗa paari. Eyyi, mbiɗa wawno sa wiide ɓaade mbiɗa wi mi artata e makko, kono nak ɓaade ɗum ko fijirde, ko grand frère am kadi, ko Allah waɗi. Mataw ko ɗum ɗo Allah renndini amen, la budda ma min mbadda quoi. Eyyi, ɗum nak mboɗo salmina on fof, gooto fof innde mum e yettoode mum. Ɗum ɗo nak que le meilleur gagne. Eyyi, mbiɗa salmina Emra, ko janngini kam lambu. Mi meeɗa miijaade mbiɗa haɓɓa ngemba saka mi naata public, mi sifore. Ko sababu Emra e Indien. Kamɓe darni kam e laabi, ɓe mbi kam, "Boy, an mbaɗa entraînement, mbaɗen lambu." Mbimi, "Min, est-ce que mbiɗa waawi haɓɓude ngemba mi naata e public?" Wi kam, "Non, ar." Ko noon jaarumi, noon jaarumi haa njettim to njettim ɗo. So mi anndi lambu ko batte maɓɓe, Allah e sababu maɓɓe quoi. Mi waawaa yaade hay nokku, mi yejjitaɓe kadi. Min ñaagii Allah yo ɓe juut balɗe, ɓe moƴƴin battante. Eyyi, Oumar Ɓan kadi mi yejjitaamo hay ñalawma gooto, parce que ko leegal amen woni, kala ko min cohli, machallah, so min ngarii e makko, o wonnat amen. Ɗo nak min ngalaa njoɓdi makko quoi. Eyyi, grand Kaba kadi, min ñaago Allah, yo Allah juutnu balɗe ma, moƴƴina battane ma. Parce que mbaɗanɗa amen ko ene heewi, machallah. Min so wii min haala ko mbaɗanɗa kam ɗo ko, vraiment mi juumat. Eyyi, Kaba, billahi wallahi wona caaxaan. Mi itta ni haaliseeji makko, mi rokka kam, billahi, e jamma Allah, e lewru koorka wona caaxaan. Eyyi, min Allah waɗi, ko mi yiɗi mo tan, Kaba, mi ñaagui Allah, yo Allah wurnu, yo Allah wurne, yo Allah wurne haa Kaba. Kaba, Allah waɗi ko mboɗo yiɗma, te kadi an ko mbimami ko rek, ñande gimminɗa kam fof mi arat. Eyyi, ñande gimminɗa kam fof mi arat, parce que Kaba min mi yiɗima, te kadi wawa mancude. Yo Allah juutnu balɗe ma, moƴƴina battane ma. E grand Oumou, a jarama. Kono on jour weeɓata de. No mbaɗirta entraînement ni, noon mbaɗira entraînement. Donc, Iba yiɗa défaite.
Yes ay sama gars yi, te dégg nga ñaari mbër yi ak lu ñu doon wax, mooy Eumeu Sène nee na moom temps bi mu doon bëre Iba daan na ko jël bu leer nañ. Nee na Iba da koo daan parce que dafa 1-0 dafa mel ni ah. Nee na bii pa 1-1 lay doon. Waaw, incha Allah loolu noonu dina leer te mooy troisième jour Korité, ni ngeen préparé loolu. Léegi dañuy dugg ci ki nga xamante ne mooy Modou Lo, bu Modou Lo Junior bu Tamba, n'est-ce pas? Modou Lo Junior la. Léegi après dañ koy jox moom mu mën a présenter moom tamit, Modou Lo Junior bu Goudiry.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim. Di nuyu Suñu kilifa yi ñu fekk ci biir, promoteur Kanta, promoteur Kaba, di leen nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu tey suñu coéquipier yi, muy sama adversaire Ama, di nuyu aussi Eumeu Zoss. Di la wax ni moom làmb moom làmb la rek, waaw, ndaxte làmb moom da ngay préparé wu rek. Modou Lo Junior nag moom mi ngi juddoo Louga, yaroo Louga, màgge Louga, écurie bi ñuy wax Gëm Sa Bopp, Bleu numéro 2, ku ko xam-xam ni ngi ci biir arène bi. Waaw, nekk tamit ci métier bu chauffeur. Xam ni làmb moom nekkul métier boo xam ne da nga see war a biisewu, parce que yàgg nañ di bëri, mais dañ ci doon taqalaatu rek, boole ko suñu métier tamit. Mais heure bu ñu gisee làmb tamit dañ ciy bokk. Di wax nag, Ama nee na affaire bi Tamba la jëm, mais man damaa ñëw pour représenter Goudiry. Waaw, comme Tamba nga ko bëgg a yóbbu, Goudiry gii lay des. Bon, maa ngi nekk koñ Betuwaar, di woo waa Betuwaar gi bu boobaa le troisième jour Korité, bu ko defee di ñëw, ñu bëri ñu venir, comme xam ni faut venir très nombreux, waaw, supporter, bu ko defee ñu am ndam, bàyyi ko fii, ndax mooy suñu sag ñun ñëpp. Ah, di la wax tamit saaga yàkkamtee xeex la ah.
Yes saay sama gars, ndeysaan, cey tey moom dina nar tàng. Gis ngeen bëri ak li ñu doon teg noonu. Kii nee na Tamba lay jëm, victoire gi Tamba la koy yóbbu. Kii nee na fii ci Goudiry lay des. Kon waa Goudiry, yéen ñëpp na ngeen génn, mooy troisième jour Korité, mooy waa abattoir Légal Fergo dugg ci fi nga xamante ne mooy Daaru Salaam. Am ngeen fa seen mbër bi nga xamante ne bu tudd Zos. Waa yéen waa Daaru Salaam ak Déggo bon, ñëpp na génne naat ndeysaan, yéen ñëpp woo ngeen mën a fa teew, mooy troisième jour Korité. Léegi dañuy jox suñu promoteurs yi, ndax ñoom tamit lu ñu mën a lu ñu soxla di ko laajte mbër yi, ñu mën koo tegal, ndax ñu mën a dëgg ci loolu. Monsieur Diallo, maa ngi lay bëggee nag di waaw, li nga bëgg a wax après naa la ko jox loolu, après nañ ci dugg loolu. Kaba Diarra, léegi dama la bëgg a laaj mbër yi tey lan mooy seen teewaay fii nii, loolu laa bëgg a xam.
Yow, salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. War naa ko mu lu nga waxee rek, mbër yi tey ñoom am na mbër ñu nekk fii te mosuñu gisee face à face, mooy Ama bu Tamba ak sama mbër bi kii Eumeu Sène, Modou Lo ak Iba. Ñoom tey dañoo war a def face à face pour ñu gën a gisante. Kon nag pour jàkkaarloo bi dinañ bëgg def fii net pour ñoom ñooy gën a gisante. Ils sont conflits pour le troisième jour Korité. Incha Allah rabbi alamin, dañoo bëgg def lu bu rëy ci biir population de Goudiry, amul sax jaaxal. Man daal, je suis toujours prêt. Man kay, gars yi lu ñuy wax rek, man maa ngi seen ginnaaw. Man comme léegi Iba lu mu expliqué, je suis derrière vous. Man fu ngeen ma ko woowee ba 4 heures du matin, man dinaa di wuyu ji. Yéen ñoo ma ubbi yoon bi. Surtout ak encore grand contrat, c'est la même chose. Moom ubbil yoon bi, nee na Kaba, affaire lambu Goudiry, man na fu ma jëm, yow mënuma laa bàyyi ginnaaw, il faut nga ñëw nga ci si ma. Instant bi ma la alhamdulilah rabbi alamin laa bëgg wax rek. Incha Allah rabbi alamin, damaa bëgg mu continuer fu mu yem. Man nga je suis toujours prêt avec vous. Waaw, du bi rek lay yemee. Incha Allah, vous êtes prêts. Dañuy def bii bi jàllee nga ne préparé, am na beneen buy taxawaat. Ba loolu maa ko tëgg spécial pour Goudiry fii. Nëbbutuma kenn, damay wax ku nekk mu dégg koo tey. Je suis prêt ci loolu.
Yes saay sama gars yi, te dégg ngeen suñu promoteur Kaba Diarra ak lu mu wax noonu. Waa Goudiry, yéen ñëpp na ngeen teew ndeysaan. Gis ngeen bëri ñii, xaw ma nag yéen da ngeen di woor di entraîner, xaw ma da ngeen di ñàkk a woor. Yéen moom seen affaire moom wóorul de. Yow, est-ce que yow yaa ngi woor, Modou Lo? Yaa ngi woor yow Zos? Am nga Eumeu Sène yow nag? Waaw, dégg nga sa way, nee na moom wóorul, kon na nga préparé nag. Ok, dañuy ñëw ci ki nga xamante ne mooy suñu grand bi ndeysaan, nekk grand Kantara. Dañuy egg ci moom tamit, moom tamit mu mun ci yokk ci xalaatam. Grand Kantara, waaw, lan mooy sa xalaat ak sa gis-gis?
Bon, merci beaucoup, Chacha. Sur ma maa ngi leen di gërëm waat encore. Dégg naa mbër yi luñ wax. Affaire bi loolu kese la. Gis nga, Yàlla su boole ay nit ñu ànd ak nekk benn, xol yi nekk benn, affaire bi day gën a neex rek. Gis nga programme bi, xam nga làmb dañ ko doon def, Naa ne yaakaar naa ne maa ko commencé fii ba gars yi ñëw di créer ay écurie. Bu ñuy defee làmb ji fii, dama doon yëkkati ay mbër ñu jóge ba Bakel ba leen di indi. Mais dem ci def amoon ay jafe-jafe, mais mbër yi kenn xamu ko. Jafe-jafe mooy lan? Damay daw defar sama drapeau à 20 000 ou à 15 000, ma ñëw tuddee ko benn waay. Ma defar làmb bi yëpp, du def dara ci enveloppe sur am sagaru 20 000 ou 25 000. Xam nga mbër yi kooku mosu leen ko xam de. Nekk naa noonu, ma jóge fii organisé ba duggee, mu amaat ci ay gàllankoor. Ma xam ne lii moom suñ ci amul solution du dem, ci laa ko arrêté. Kaba commencé na, mu arrêté. Dem nañu ba gars yi ñu créé benn groupe, ñu ne genre comme genre CNG, ñoom Mamadi Keita ñu organisé benn, man ak ñoom ñëpp ñoo bokkoon ci kii boobu, parce que bi ma commencé affaire bi, ñu gis dañu yaakaar ne woon y a tout dedans, mais bi ñu demee bu ñu organisé, ci la ñu ko bàyyi. Suñu groupe boobu ba léegi kenn waxatu ko xam. Man li nekk ci biir, man ak Yàlla moo ko xam. Ci weeru koor bi li ma doon def, day doomu adama nag, ñëpp mënuñ laa bëgg ci li ngay def noonu, parce que da ngay xool ci suñu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp duñ la bëgg am, ñi suñ la bëggee am ñu la bañ. Man loolu du dara, parce que man l'avancement dëkk bi rek moo tax keroog maa ngi sant suñu président bi bu baax a baax, mooy Omar Ban. Keroog daf ma ne: "Kantra, gis naa yow li ngay def ci dëkk bi." Man am na programme yu bëri, même Oscar de vacances man maa ko commencé fii. Mu ne: "Gis naa la ngay defar affaire yu bëri, mais dama bëgg ñu liggéey quoi." Ma ne ko ah, ma ne ko man de affaire bi moom man daf koo bàyyoon. Mu ne ma: "Bii yoon maa lay jàppale." Mu ne: "Bii yoon maa lay jàppale." Ma ne ko ah, ma ne ko am problème. Ci la ñu teg affaire bi, ci la ñu teg affaire bi ba mu ne ma: "Léegi da ngay ñëw nga liggéey ak waa zone bi. Soo liggéey ak waa zone bi, lii ak lii la. Zone bi moom moom lii, yaa moom lii." Yàlla def ne xol yi, comme ni ma ko waxee rek, xol yi suñu àndee, lépp lu ñu sumb rek day dem. Waat naa ci Yàlla ne ko bu ñu defee réunion bu mag bi à la centre culturel, dañ koo def ba pare, ñu defaat beneen réunion kër ñoom Koli, ba ñu ngi ne ci suñu quatrième réunion lañ nekk nii. Mais soo demee foofu, reetaan ak mosuñu génne foofu ku kenn ki ñun génn ak xol bu naqari, non, jamais. Ci la ñu xam ne lii day dem yoon, day dem ci kanam. Benn jour suñu benn parrain sax, bu ñu ko tuddee jour soirée bi, fu ñu toog noonu, daf ñuy woo directement, mu jox ñu ab yëkk. Xam nga loolu mosul am. Moo tax bëri yi li ma leen di wax moom, c'est trop simple. Lii foo la, dañu bëgg culture bi mu gën a am doole fii ci biir Goudiry. Yéen ngeen gis seen bopp. Xam nga soo demee ba li ngay.